Yow Daaru, mën ngaa créer sa marque bi comme sa photo bu rafet bi lu vert, ma jënd ko ci yow, fekk man créer wu ma ko. Léegi
Déedéet, déedéet, déedéet. Waa déglu, waa déglu ma eggali.
Maanaam gëm naa moomeel gi robot bi.
Waaw, mais doo ma déglu ma eggali. Xam nga ne fa ma jëm baaxul ci yow. Xam nga ne fa ma jëm baaxul ci yow.
Boo paree nag ma may ma tontu ne, dégg nga.
Boo créer sa marque, dem BSDA, BSDA protéger sa droit d'auteur. Yaa ngi dégg ne lii man maa ko créé, képp ku ko jël da ko dafa moom war a fay droit d'auteur ak yu demee noonu. Même ba ci YouTube bi am na ci ila axiri yi, ak ci musiciens yi, ak ci œuvre yi nga xamante nit ñi ñoom la ñuy def. Léegi nag Yàlla dafa doon wane ne asamaan ak suuf bu leen ko askanale kenn, lii man maa ko fent. Moo tax mu ne badiu samawati wal ard, man de maa sàkk, maa créé asamaan ak suuf. Léegi booy askanale asamaan ak suuf, kan nga koy askanale? Kaka moom mooy Yàlla, mooy rabb mi ngoogu. Salaamaaleykum.
Léegi may ma wax nag léegi. Léegi xam nga yow exemple bi nga joxe ci lay ñëwaat. Maanaam yow fi mu ne nii, photo bu rafet bii nga def sa profil, yaa ko fent, mais mënoon naa koo jël jënd ko ci yow, nga xam ne léegi sama moomeel la wala xo na ndeysaan. Xam nga ñaar yooyu du benn, fent gi ak moom gi du benn. Mën ngaa moom loo xam ne ni fentoo ko, da nga koo jëlee ci keneen. Léegi nag da ngaa war a gëm ba di xëye gi allahu nuuru samaawaati wal ardi tamit, tawxiidu nuuraaniya da nga ko war a gëm. Maanaam yu waxi dof comme que da ngay jëlub aaya rek ne lii mooy tawxiidu nangam, man mën naa jël aaya bu ma neex ne lii mooy o. Tey ma dee de sëñ baay woote te mënuma ko tey. Waaw, léegi sëñ bee doon woote, maanaam affaire bi du loolu. Xam nga lu bàyyi doon laaj lii, ndax yonent bi wax na ci dara? Ndax yonent bi tawxiid la njëkk jàngale. Yéenay wax ne yonent bi nekk na Màkka 10 at ak nangam, dara wàccut, tawxiid kese la doon jàngal, julli wàccut, koor wàccut, nangam wàccut. Waaye yow 10 at yonent bi waxul rububiyya séparé, waxul uluhiyya séparé, waxul asmaa wa sifaat séparé, benn waay ñëw séparé ko te rabbu moomu. Maanaam yéen lii yëfari Màkka yi doon def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne
Waaw, mbokk.
Qul ud'u llaha aw ud'u rahmana ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna wala tajhar bi salatika wala tuxaafit biha wabtaxi bayna zalika sabilan. Xam nga lu tax mu wàcc? Yëfar yi dañ doon wax naa ne yonent bi kat daa bëri ay yàlla, yenn saa yi mu ne Allah, yenn saa yi mu ne rahman, yenn saa yi mu ne rahim. Moom ñun ñu ngi wax Laata ak Uzza, moom muy wax ay rahman, rahim, maliku, xuddoosu, salaamu. Yàlla ne leen loolu lépp benn la, moo xam nga ne Allah, moo xam nga ne arrahman, ayan ma tad'u boo ci wooy fa lahu al-asmaul husna, mooy borom tur yi rafet yi. Léegi kii di séparé naan Allah moo jagoo rububiyya, mais moo jagoo uluhiyya, mais moom jagoo rububiyya. Léegi rabbu moo jagoo rububiyya, mais jagowut uluhiyya. Yeneen yi ci topp ñoo jagoo asmaa wa sifaat. Xanaa rabbu ak ana Allah bokk ci asmaa wa sifaat yi? 99 tur yi Allah la commencé di. Liñ leen wax yéen a gën a xam, doofu leen jënd jàpp leen, da ngeen a sos loo xam ne nii ak bokkaale Yàlla gënu ko rëy, mooy di jaxase tur Yàlla yi, di séparé naan kii moom moom lii, Allah moom moom lii, mel ni kuy ndawtal, rabbu moom moom lii, yi ci des yeneen 88, 98 yee ko moom. Loolu xanaa yonent bi waroon na koo jàngal nit ñi, ndax yéen yéen a ne yonent bi nee na lépp lu leen di jëriñ àdduna ak alaaxira jàngal naa leen ko, amul lenn lu ma bàyyi lu leen war a sori la safara wala mu jegele leen àjjana lu dul jàngal naa leen ko. Yonent bi lan la wax ci ñetti tawhid? Lii mooy laaj bi. Waxuma la yow ngay balluloo say aaya, ndax bu dee balluloo rek man mën naa balluloo daan ne kon tawhid bi au lieu mu tudd uluhiyya, badihiya la waroon a tudd, parce que bala ngaa moom dara da nga koy créer ba pare. Lu tax ngeen tëb créer gi bàyyi jël moomeel gi? Du léegi awwaliya tamit, tawhidu awwaliya waroon nañ koo gëm, ndax huwal awwalu wal aaxiru, parce que Yàlla bala fee kii dara dafay jiitu. Tawhidu aaxiriya dañ ko waroon a gëm, parce que bu ñëpp demee moo fiy des. Waaw, sincèrement nag, maanaam yii du ay wax maa kii benn waay bu toogoon am jot la rek di créer naan tawhid bi dañ ko war a kii bii ma séparé séddale fii, yëf yi dox la. Kon ñu ngi kontaan bu baax suñ bàyyi. Laaj bi moom du lenn, du kii ko wax, du kaa ko wax, ndax ki Yàlla yónni muy jàngale nekk royukaay bi wax na ci dara, waxu ci dara, te jàngale na tawhid ne an tuuminu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Même gëm tawhid loolu lépp lay boole, sa tawhid doog a mat juróom benn poñ ko yooyu. Waa gëm malaaka yi moom ci ban tawhid lay dugg? Xanaa tawhidu malaaka yi lay tudd, tawhidu gëm téere yi, tawhidu kutubi yi lay tudd. Xanaa lii buñ ko kii woon, maanaam sos moo bon, te yéen yéenay soskat yu mag yi. Te tawhid boo gëmut téere yi sa tawhid matut, boo gëmut malaaka yi sa tawhid matut, boo gëmut dogal Yàlla sa tawhid matut, parce que yonent bi lii lay jàngale ne mooy al iman, te al iman branche bi koy jàngale mooy tawhid. Waaye yéen ñetti tawhid ngeen am yéen, kon yeneen yi sax gëmu leen ko. Lan ngeen ma Waa bis kenn xamul diine lan la. Asalaamaaleykum, maa ngi bàyyi yeneen mbokk taalibe yi.
Waa ji dee na.
Ak sa waaw góor.
Waa ji dee na, Ko.
Am na solo. Saa bàyyi ñëwal, après ma doog a jox gars yi ñu wàcc suuf, incha Allah. Ok, xam naa dafa kii sëñ dafa jàpp. Sëñ Isnul, ñëwal, Isnul Abrar.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi leen di ziar bu baax, di rafetluwaat waxtaan bi ci jar, di ziar waat sunu baay te di ko ndokkeel. Leeral yi mu def am na solo, te lépp day wane rek li ñuy wax wahabiya du xam-xam, du diine. Amuñu dalil ci alquran, amuñu dalil ci sunna. Du yàgg mukk bañ andil la benn masala boo xam ne wuute nañ ceeg ñu ñaan ash'ari yi ak sufiyanke yi, nga dugg ak ñoom ci alquran wala sunna, ñoo am fa dëgg. May répété li ma fi wax toujours rek: seeni dalil la ca wér leerut, la ca leer wérut. Wahab yi du àddina du dox a dox ba wahab yi andil la dalil bu wér leer, mënta nekk, mënta nekk. Ci ay caaxaan lañ ko samp, ay tapale la. Te ñaari waxtaan yi fi jot a jaar wala ñaari débat yi fi jot a jaar yëpp leeral na ko. Benn bu nekk gis na ne seen coow li ñuy wax alxuraan ak sunna, alxuraan ak sunna, bis bu ñu demee ba génne dalil des ci ñu gaat, amuñu dalil. Bu ñëwee ci séddale gi ñu séddale tawhid te roye ko ci Ibnu Taymiya, séddale gi ay caaxaan la. Te loolu lépp li leen koy teg mooy di dugg ci domaine yoo xam ne maîtriser wuñ ko. Fi ne li ma doon wax léegi naan wahab yi day jekki-jekki jël xalaatam def ko règle di ca àtte diine. Loolu mooy tax toujours bu ñuy wax ay njombe la ñuy wax. Li ñu wax ba heure boo ko tegee ci balance xam-xam xam ne teguwut. Ibnu Taymiya mi looloo ko dal. Ibnu Taymiya borom xam-xam la, am na domaine yoo xam ne daana ci jàngale bu njëkk, du ay fiq ak ay yu demee noonu, ba borom xam-xam yu mag a mag nangul ko ci. Waaye nag ba mu demee ba dugg ci domaine tawxiid, dugg ci domaine maanaam théologie te maîtriser wu ko, fa la defee njombe ay théologie ak tasawuf ak yooyu. Heure bu ca duggee waxte loo xam ne moom tabarakallah. Buñ ñëwee ci masala tey bii, mooy séddale gi mu nga xam ne moom la séddale tawxiid. Séddale bi boo ko nattee ci logique rek dafa mënta nekk, dafa daanuwut, maanaam dafa teguwut boog laay wax. Ndax ci logique, ci mantiq, bu ñuy séddale mbir dañ naan la séddale mën nga ko def ci ñaari anam. Benn, nga séddale ko ci, nga séddale li ñuy wax kulli ci ay juz'iyaatam. Kulli mooy loo xam ne maanaa moo xam ne dafa dajale yu bari, lu mel ne li ñuy wax alxayawaan, maanaam wala jëmmi matière ci boppam. Na bañ jël xayawaan sax, nañ jël jëmmi matière, madda. Matière mën nga koo séddale ne lii jamaat la, muy loo xam ne dundut yëgut, lu mel ne ay xeer ak ay bant ak ay big ak yooyu. Mën nga ne lii gàncax la, mën nga ne lii xayawaan la, muy luy dund, ay ñoom nit ak ñoom xar ak bëy ak yooyu. Séddale gi la ñuy wax taqsimul kulli yi ila juz'iyaatihi, kulli yi ila juz'iyaatihi. Te loolu mooy lan? Mooy séddale goo xam ne da ngay jël loo xam ne maanaa la, sens la boo xam ne yu bari dañ ko bokk, nga séddale ko kat, daal di wax ne xeet yii ñoo ci nekk. Matière mën naa doon luy dund, mën naa doon nit, mën naa doon bàyyi ma, mën naa doon garab, mën naa doon xeer, mën naa doon leneen ak leneen. Waaye séddale boobu ni ñu ko mën a xamee mooy boo bëggee xam ne xeetu séddale bii noonu la demee, benn bu nekk da nga koy mën a tuddee matière. Man nga ne nit matière la, man nga ne gàncax matière la, man nga ne xeer matière la. Benn bu nekk boo ko jëlee tuddee ko sens bi nga xam ne moom la ñëpp bokk, day jub, day doon ay wax yu ñu mën a dégg. Boobu mooy séddale bu njëkk gi. Séddale bu njëkk gi boo ci nattee yi nga xam ne moom la Ibn Taymiya séddale tawhid, séddale ko ci rububiya, séddale ko ci uluhiya, séddale ko ci asma wa sifaat, mënta nekk, maanaam du mën a bokk ci xeet wi, ndax dafa wax tawhidu rububiya. Boo jëlee tawhidu rububiya tey jii tudde ko tawhid, jëmmi tawhid carrément, bu ñu laaj la luy tawhid, nga ne taw nga ne wala nga ne tawhidu rububiya tawhid la, Ibn Taymiya du ko nangu. Ndax lan? Ndax moom dafa dane la tawhidu rububiya yéefari Màkka yi gëmoon nañ ko.
Te li mu wax ne yéefari Màkka gëmoon nañ ko ak lënt la, danaa ko leeral léegi incha Allah. Kon maadaama saxal na ne yéefari Màkka yi gëmoon nañ tawxiid rububiyya ba noppi te nanguwut ne ñoom niti tawxiid lañ, kon ñoo xam ne séddale googu taxu koo jóg. Kon duñ mën a wax ne taqsimul kulli ila ajzaihi la aw ila juziyatihi. Beneen bi ci des mooy lan? Taqsimul kulli ila ajzaihi mooy loo xam ne menn mbir moo xam ne dafa composé woo ci yu bari, nga séddale ko ci ay partem. Di waxi comme li ma waxoon léegi rek, waxi borom xam-xam yi laay indi di ko leeral. Tey jii boo jëloon tey jii lu mel ne ab chaise nga di ko séddale ci éléments yi nga xam ne moo ko composé, masalan ay bant la, ay pont la ak yu demee noonu. Li composé chaise bi ay bant la ak i pont. Xeetu séddale bi nan lañ ko mën a xamee? Mooy mënoo jël benn partie tudde ko lépp. Mënoo ne pont chaise la, mënoo ne bant chaise la, mënoo ne dénk chaise la, mënoo ne pont chaise la. Da nga leen boole ñoom ñaar ñu composé wu, ñu doog ko ñu composé wu mu doog a taxaw. Xeetu tawxiid bi tamit, xeetu séddale bi, boo ci dugalee, boo ci nattee séddale gi nga xam ne moom la kii séddale, Ibn Taymiyya séddale, ba tey day daanu. Ndax lan? Ndax moom jël na ci xeeti tawxiid yee, am na ci boo xam ne da koo jël ba koo tuddee tawxiid lépp, te mooy tawxiidul uluhiyya. Ndax moom nim moom lay tuddee tawxiidul ibada, ndax dana tawxiidul ibada huwa taxqiqu shahadati an la ilaha illa Allah, an yaqsuda Allaha bil ibadati wa yuriduhu bi zalika duna ma siwahu, wa hadha huwa al islam. Tawxiidul ibada mooy lan? Mu ne la mooy nga dëggal maanaam laa ilaha illa Allah. Te loolu mooy lan? Mooy nga sag jaamu nga jëmale ko ci Yàlla kese, bañ caa boole leneen lu dul moom. Daan ne nag lii mooy lislaam. Kon jël na ñetti tawxiid yim ci jëloon, mu jël ci benn bi nga xam ne mooy tawxiidul uluhiyya, ne lii mooy lislaam. Te bu doon taqsimul kulli ila ajzaihi mënta nekk, mënoo jël benn partie tudde ko lépp, comme ni nga xamee ne mënoo jël pont tudde ko chaise. Kon taw séddale bii mu séddale dafa xam-xamewut, ndax ñaari xeeti séddale yi xam-xam nangu boo ko ca natt mu daanu. Te lépp li ko waral mooy dafa dugg ci domaine bu maîtriser wut. Dafa ñëw dugg ci wàllu théologie ak wàllu logique ak yooyu te maîtriser wu ko, moo tax mu cay wax ay njombe. Maanaam njombe yi muy wax ci wàllu pas-pas ak yépp, li ko waral lii la. Léegi ñu xool ndax tawhid bi comme boo ko nattee ci logique mënta taxaw, ñu natt ko ci maanaam xam-xamu sharia ci boppam, ci borom xam-xam yi ni ñu séddalee. Maa ngi dégg léegi, xaw ma Daaru Sunna la xaw ma, muy joxe misaal ci lu mel ne ay faratay julli ak faratay njàpp ak yooyu. Déedéet, bokkuñu, ñaari séddale yi bokkuñu. Ndax séddale bee bi nga xam ne nii ay faratay njàpp ak ay sunnay njàpp ak wala di jël yenn xam-xam yi tudde ko nii, bokkut ak lii nga xam ne moom la Ibn Taymiyya def ci tawhid. Ndax séddale yooyu dañ la wax ne la taqsim istilaahi la, maanaam terme la yoo xam ne dañ ko jël ngir jàngale, ngir nit ñi mën a ràññee domaines yi, lenn lekk ñu mën ne lii la. Waaye doon ne dañ ko séddale nga xam ne dañuy mën a wax ne la lii bu ñëwut bokkut, maanaam lépp mi ngi ci biir. Waaye nag pour jàngale ñu mën koo xamee, ñu xam ne lii doole ji la ci am, lii doole ji la ci am, lii doole ji la ci am. Kon séddale xam-xam la te jurut lenn njombe ci diine ji, lu dul njariñ la ci jur, ndax day tax yëf yi gën a leer, jàng ko gën a yomb. Séddale la boo xam ne gis nañ mën nañoo wax ne lii lay jariñ, te mënoo indi ne la njombe lii la indi ci diine. Kon séddale googu xam-xam da koy nangu, mooy li ñuy wax naan la musaaxata fil istilaah. Terme kenn du ci ŋaayoo ko kii, maanaam dem ci ñenn ñoo xam ne dañuy jàngale benn xam-xam, par exemple sofiyanke yi, baat yi nga xam ne dañ koy jël di ko wax muy ay termes yoo xam ne seen xam-xam biñ nekke, lenn lu nekk am na lu ñu ko tuddee. Buñ nee lii nii lañ ci jublu, lii nii lañ ci jublu, loolu dañ la wax ne la amut kenn ku sañ a dem di leen di nga naan sañu leen a tudde lii nii. Déedéet, ndax istilaax muy terme lenn rek lañ ciy xool. Boo demee ca téere al imam Suyuti yi bi mu tuddee kii, allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam, tanzihul i'tiqad, waaw, tanzihul i'tiqad anil hulul wal ittihad, nga xam ne mi ngi ci tontu ñi nga xam ne dañuy tuumaal sufiyanke yi, ku mel ne Muhyiddin Ibn Arabi yi ma doon wax démb, di leen tuumaal pas-pas yoo xam ne bokkut ak la ñuy wax, maanaam di leen tuumaal ne dañuy gëm ittihaad. Mooy lan? Mooy nit dem ba jaxasoog Yàlla doon kenn. Te loolu leeral naa ko démb. Ak li ñuy wax xulul, nga xam ne dañ naan jëmmi Yàlla ji wàcc na ci diw. Noonu sufiyanke yi dañ leen di tuumaal naan pas-pas yooyu lañ yor.
Te ñoom sufiyanke yi ñu koy tuumaal ñoo njëkk a dàq pas-pas yi. Même Muhyiddin Ibn Arabi mi nga xam ne bokk na ci ñi ëpp ñu koy tuumaal, am na waxam ju siiw ju muy waxee ne maa xaala bil ittihaad illa ahlul ilhaad wa man xaala bil xulul fa diinuhu maalul. Ittihaad googu naan Yàlla dana jaxasoo ak kenn ñu doon lenn, doon menn jenn jëmm, nga xam ne ñaari jëmm yu jaxasoo la. Muhyiddin nee na la loolu ahlul ilhaad mooy ki yéefar yi rek, ñi gëmut Yàlla kese ñooy amee pas-pas boobu. Daan ne wa man qaala bil xulul, képp kuy wax xulul, xulul ne jëmmi Yàlla ji dafa wàcc ci dara, jëmmi Yàlla ji dafa wàcc ci dara, moo xam dafa wàcc ci nit wala dafa wàcc ci asamaan si, comme ni ko wahabi yi gëme. Nee na képp ku gëm pas-pas boobu diinuhu maalul, kooku diinam dafa feebar, diinam wérut. Nga dem ca Alkawkabu Saati bu al imam Suyuti bi tey, même pas-pas bi nettali na ko fa, jële ko ci al imam al Ghazali, wax na ko ca Ihya Ulumuddin. Dama te
Waaw, man maa déggatul wala?
Wax an ittihaadi ak ne jëmm Yàlla doon benn, ñu doon kenn. Ñaari pas-pas yi yëpp sufiyanke yi ñoom ñëpp dañoo ànd ne dafa war jullit bu nekk dàq ko ci pas-pasam. Jullit ñëpp war ne ñaar yi dafa jomb ci Yàlla, muy jaxasoog lenn ñu doon jenn jëmm wala muy wàcc ci lenn. Al imaam al-Ghazali, imaam Suyuti rek daal ne wa nassa fi ihyaa'ihi. Maa ngi jégalu de, son bi yéen a ngi may dégg fi ne dama xawoon a sori téléphone bi, seetlu ko.
Sànq micro bi dajoon rek.
Ah, ci fan la wala jàpp leen kii bi, bu fekkee ne am na lu ci raw ma répété ko. Fi ngeen
Ñu ngi la doon déggaat déggaat, maanaam fi ngeen nii ñu ngi la doon déggaat bi ngeen mujjee.
Ah, dafa xawoon a sori, waaw, maa ngi jégalu.
Waaw, dafa xawoon a sori.
Dafa xawoon a sori, waaw. Al imaam Suyuti dane fa waajibun tanzihu l-i'tiqaadi an il xululi wa an ittihaadi. War na ci jullit bu nekk mu setal pas-pasam ba mu set wecc ci ñaari pas-pas yu bon yi. Benn bi mooy xulul, mooy Yàlla di wàcc ci kenn wala ci lenn. Wa an ittihaad yi ak jëmm Yàlla di jaxasoog jenn jëmm, ñu dem ba doon lenn, ñaari jëmm yoo xam ne dañ koy jël mixé ko mu doon lenn. Ñaari pas-pas yi sofiyanke yépp dañoo mànkoo ci ne ñaari pas-pas yu bon la, pas-pas yi kéefar la, bëggu ci lislaam, amut ci kenn ci ñoom ko ci gëm. Al imaam Suyuti teg ca ne wa nassa fi ihyaihi al-Ghazali man qaala hada fasidul xayaali. Al imaam al-Ghazali mi nga xam ne kàngam la ci tasawuf, di sofiyanke bu mag, Sëriñ Tuubaa di ci dellu ci moom lu bare bari. Imaam al-Ghazali téeréem bi gën a siiw muy Ihya Ulumuddin, bind na fa noir sur blanc ne képp kuy wax benn ci ñaari pas-pas yi, kooku borom pas-pas bu bon la. Kon sufiyanke yi ñoom ñëpp amu ci kenn ku ci gëm pas-pas bi. Kon boo demee ci téere al imaam Suyuti bi ma wax léegi, mooy Tanzihul i'tiqaad anil hulul wal ittihad, nga xam ne tuuma jooju ñuy sànni sufiyanke yi la ca doon dajji. Daan na la nag léeg-léeg nag boo fekkee ci waxi sufiyanke yi ñuy jëfandikoo yenn baat yi, baat lu mel ne ittihaad. Ittihaad sufiyanke yi dañ koy jëfandikoo, waaye bokkut ak pas-pas bu bon bee nga xam ne dañ naan jëm Yàlla ji dafa jaxasoog dara, ndax loolu ñoom ñëpp a ko dàq. Waaye terme la boo xam ne ñoom dañoo am maanaa buñ ci jublu. Joxe na ca misaal, am na ca bay dum fa indi ci Sidi Ali Ibn Wafa, Sidi Ali Wafa di sofiyanke bu mag, indi na fa ñaari baytam. Benn ba da cay wax naan wazannu bi xululan wattihaadan wa qalbi min siwa tawxiidi xaali. Ñoom ñëpp day gaa yi nga xam ne xamuñ tasawuf, dégguñ fi sofiyanke yi di waxee, ñoom ñëpp dañuy njort ne man pas-pasub xulul ak ittihaad, muy ñaari pas-pas yu bon yooyu ma tudd léegi laa am. Waaye nag dane la wa qalbi min siwa tawxiidi xaali, waaye man sama xol moom xam naa ne tawxiid kese ci nekk, tawxiid la fees dell. Faneen fa mu ne wa ilmuka anna kulla al amri amri huwa al maana al musamma bi ittihaadi. Dafa waxe ci làmmiñu seen borom ne xam gi ngay xam ne mbir mépp sama mbira, loolu la ñuy tuddee ittihaad. Maanaam ittihaad mooy lépp day xaw a dugg ci waxdatul wujud gi ma doon wax démb, nga xam ne jaam sañut mañut mënut, daam jaam sañut mënut, lépp lu am Yàllaa ko def. Kon ittihaad gu ñoom foofu lañ cey waxee, mooy waxdatul wujud gi ma fi doon leeral démb. Waxuñ ne jëmmi nit ki dafa jaxasoog Yàlla, jëmmi nit ki doon Yàlla, Yàlla doon nit ki, déedéet. Waxuñ ne lépp loo seen jëmmi Yàlla ju taxaw la, déedéet. Waaye dañ la wax ne la lépp lu am ci amuk Yàlla gi la dépendre, Yàllaa ko amal, Yàllaa koy ñàkkal. Kon moom amut amuk boppam, Yàlla rek a am. Buñ naan am dëgg-dëgg, Yàlla rek a am. Ci tënk loolu la.
Xeetu ittihaad gi, gis nga kon ñoom ci sens bu wér ci tawxiid lañ ko jëfandikoo. Imam Suyuti dafa wax foofu nag ne la terme nag bu fekkee ne baat la boo xam ne bu jub la ci arab, nga xam ne ci arab xam nañ ko ba noppi, dàqonte wut ak tawxiid, l'islam dàqu ko. Kon kuréel gu nekk, xeetu xam-xam bu nekk am nañ droit jël baatu arab bu nekk, maadaama baat bu wér la, bu l'islam nangu la, ñu teg ko jublu ca maanaa bu leen neex, muy seen terme bopp. Kenn sañu leen ca dingat naan leen sañu leen ko tudde nii, sañu leen ko tudde nii. Am nay détail, waaye loolu ab parenthèse la woon rek. Léegi kon ci buñ ñëwaatee ci séddale Ibn Taymiyya bi, est-ce que noonu la mel? Déedéet, melul noonu, ndax séddale bi li ci tegu ci njombe dafa bari. Ndax séddale bi ñu ngi ko teg ci seen xeeti pas-pas, comme yi ma fi doon wax keroog naan dafa am pas-pas yoo xam ne ci furuun yi la bokk, maanaam pas-pas yi fiq la, ndax lii dagan na wala xaraam na wala dañ ko sib la ci borom xam-xam yi daan gëstu. Lu mel ne tabarruk, barkeelu, lu mel ne maanaam tawassul ak yu demee noonu. Borom xam-xam yi bu ñu daan débattre yu mel noonu ak gën ci kaneen ko dul Yàlla, jaawuñ ko defee ci maanaam tawxiid la wala shirk la wala bokkaale la wala déedéet. Lañ ko daan gëstoo mooy lan? Masala fiq ya la woon, dagan na ak daganut, dañ koo sib, dafa xaram, yooyu lañ ko daan wax, waaye kenn mës cee wax bokkaale la ak nangam ak nangam. Bi Ibnu Taymiya ñëwee nag séddale tawxiid ci ñetti xeeti tawxiid yi, ca la jëlee masail yooyu, wahabi yi ñëw ci dolli ko ci ginnaawam, yooyu yëpp ñu dugal ko ci, tàmbali naan la ko tawassul bokkaale la, barkeelu bokkaale la, ñaan ci bar ay caaxaan ci tënk. Damay bañ a guddal, maa ngi jégalu bu baax. Léegi buñ demee foofu, ñoom ci ay lëntal lañ teg seen séddale boobu, ndax bàyyi jantub dëgg mi ngi koy junj léegi. Ñoom buñ jëlee rabb bëgg koo jox tawxiid boppam, jël ilaah bëgg koo jox tawxiid boppam, dañoo wuuteeg alquran. Ndax ci luxa baatub rabb fuñ ko waxee itlaq ko, tënkuñ ko ci dara, mook ilaah ñoo bokk benn maanaam. Foo nee ilaah nee nga rabb, foo nee rabb nee nga ilaah. Maanaam day mel ne nit bëgg a ñëw ne la kii dafa gëm, dafa bëgg Sëñ Tuubaa, bañ borom Tuubaa. Loolu mooy lan? Sëñ Tuubaa mooy borom Tuubaa, borom Tuubaa mooy Sëñ Tuubaa. Aaya yi nga xam ne moom moo ñëw ci alquran bari na lool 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 lool, yoo xam ne teqalewul ñaari sens yi, day wane ne alquran buy wax ñoom ñaar ñëpp lay boole. Comme wala ya'murukum an tattaxizul malaikata wan nabiyina arbaba, maanaam li Ibnu Taymiya doon wax naan yéefar yi amuñu woon problème mu tawxiidu rububiyya, ndax ñoom ñëpp benn rabb lañ gëmoon muy Yàlla. Loolu alquran da ko daj ba mu set. Aaya yu baree baree bari alquran day saxal ne yéefar yi arbab, maanaam ay rabb yu baree bari lañ gëmoon. Bokk na ci boobu ma wax léegi, wala ya'murukum an tattaxizul malaikata wan nabiyina arbaba, Yàlla digalu leen ngeen di jàppe malaayika yi ak yonent yi ay arbab, maanaam ay buur, te foofu baatub rabb la jëfandikoo. Kon mi ngi wane ne ñooñu ay baatub rabb gi Ibn Taymiya naan ñoom benn lañ ci gëm, Yàlla nee na déedéet, yu baree bari lañ ci gëm, ndax jàpp nañ ne Yàlla rabb la, malaayika yi ay arbaab lañ, yonent yi ay arbaab lañ, ay caaxaan la. Nga demaat ci suratu Yusuf, ba muy wax ak ñaar ñañ ko tëjaloon kaso, seen nga lam leen wax: a arbaabun mutafarriquuna xayrun amillahul waahidul qahhar. Ndax ay arbaab, ay rabb yu bare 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 bari, gëmandoo leen, gëm rabb yu bare bari, diw rabb la, nangam rabb la, nangam rabb la, nangam rabb la, gëm yu bari yooyu ndax moo gën wala ngeen gëm jenn jëmm Yàlla yi? Kon gis nga fii wane na ne ñoom pas-pas bi ñu am, jëmmi rabb ci boppam yu bare bari lañ ci gëm. Ñaareel baat wane na ne rabb ak Allah bokk wuutewut. Dégg nga, rabb mooy Allah, mooy ilah, ilah mooy rabb. Moo tax mu ne leen a arbaabun mutafarriquuna xayrun amillahul waahidul qahhar. Ca commencement wax ji arbaab baatu rabb la jëfandikoo, ci mujjantal gi laah la jëfandikoo. Lii boo ko doon topp ci alxuraan, ay aaya yu bare bare yoo xam ne du jeex. Wa hum yakfuruuna birrahmaani qul huwa rabbi lakinna huwa allahu rabbi ak yu demee noonu. Wa iza qila lahum usjudu lirrahmaani qaalu wa ma rahmaanu anasjudu lima ta'muruna. Bari na, bari na. Léegi bu ñu ñëwee pas-pas bi liñ ci saxal moo tax ñu ne leen séddale gi baaxut. Séddale gi boo ko tegee ci logique mu daanu, boo ko tegee ci charia mu daanu, ndax ci logique nangu ko. Ñaari xeeti séddale yooyu mënoo ko cee dugal ci benn. Ci charia, sart yi nga xam ne moom la charia di nangoo ñu di nangoo séddale, muy nga xam ne dañ koy mën a wax dugal ne istilaax la, maanaam terme la boo xam ne kenn sañu koo dingat, te loolu day fekk mu doon loo xam ne dàqontewut ak charia. Dàqontewut ak charia mooy lan? Mooy séddale boo xam ne bu am njariñ la, nga xam ne luñ mën a jëfandikoo la ci njàngaleeg yooyu, te it du doon loo xam ne di luy yàq charia lay doon, maanaam loo xam ne day yàq pas-pas jullit ñi, fekk ay jullit di leen tuumaal yéefar, Selon séddale bi nga séddale, te séddale bi teguwut fenn, dañ la koy delloo. Kon bàyyi leen buñ dee wax naan leen ñetti tawxiid saxut ci diine, ngeen koy misaale ci ay faratay julli ak sunnay julli. Déedéet, bokkut. Xiyaas maal faarix la. Séddale bee dafa tegu ci logique, sariya nangu ko. Bii teguwut ci logique, c'est sariya nangu ko, ndax ay njombe yi muy jur. Jullit ñi nga xam ne nii dañoo gëm Yàlla, wéetal ko, di ko jaamu, ngeen jël leen yamale leen ak yéefar yi. Ndax lan? Nee ngeen yéefar yi am nañ tawxiidu rububiya, jullit ñi tamit am nañ tawxiidu rububiya ci cosaan. Kon yonante yi, bu leen Yàlla yónnee, liñ doon woote mooy tawxiidul uluhiya. Loolu ay caaxaan la, c'est faux. Te liy wane ne ay caaxaan la, tudd naa ko léegi, mooy Alxuraan ci boppam tàqalewu leen, benn sens bi la leen jox. Ñaareel bi, aaya bi ngeen di sukkandikoo naan lii wane ne yéefar yi amoon nañ tawxiidu rububiyya mooy wala in saaltahum man xalaqa samaawaati wal arda la yaquluna Allah. Heure boo leen laajee ku bind asamaan ak suuf, dañ naan la Yàlla. Loolu, baal leen ma, ma wuy téléphone rek.
Macha Allah, defe naa war naa mën a jël de ah.
Waaw, jëlal, jëlal, waa David, ñëwal, ñëwal.
Jëlal, jëlal, jëlal.
May ma ma daaneel rek, may ma daaneel bala maa koy waat.
Ah, waaw.
Bàyyi leen fi Isma pare pare.
Kon aaya boobu li seen borom wax ne wala in saaltahum man xalaqa samaawaati wal arda la yaquluna Allah, maanaam yéefar yi boo leen laajee ku bind asamaan ak suuf, dañ naan la Yàlla. Ak li muy wax naan yàqu loolu noonu, buñ ko waxee maanaam ñii dañuy gëm ne, dañ jàpp ne kon yéefar yi dañoo gëmoon ne Yàlla moo bind asamaan ak suuf, te moom rek lañ ko daan askanale, daawuñ ko bokkaale kenn. Déedéet, lii contexte bi mu ko waxee, ñoom fa lañ ko génnee. Wax boo ko génnee contexte, maanaam yàqu. Loolu da leen ko wax min baabil ilzam, maanaam buñ demee ba ñàkk pexe, nga xam ne amatuñu lay, boo leen laajee ko bind asamaan ak suuf, ñu ne la Yàlla. Waaye ñoom ci seen borom subhaanahu wa taala ci boppam wanee na ne wéetaluñ ko ca loola, muy aay yi ma tudd léegi ak yowmal xiyaam bu ñu wax naan tallahi in kunna la fi dalalin mubin iz nusawwikum bi rabbil alamin, bi ñuy xuloog seen ñañ daan bokkaale ak Yàlla, naan leen giñ nañ ci Yàlla ne ci ak réer gu metti ak cànkute gu metti lañ nekkoon bañ demee ba leen daan yamale ak Yàlla. Kon wax ji ñuy wax, nga xam ne moom la suñu borom wax ne boo leen laajee ku bind asamaan ak suuf, ñu ne la Yàlla. Wax jooju dañ koy wax te gëmuñ ko, nekkut ci seen xol, ci seen làmmiñ lañ ko daan def ngir ñàkk pexe. Mooy li Alquran wax ne yaquluuna bi alsinatihim maa laysa fi qulubihim. Dañ koy wax ci seen làmmiñ waaye nekkut seen xol. Seen xol la ca nekk mooy bokkaale. Kon séddale gi ay caaxaan la. Yamale gi mu ci yamale jullit ñi ak yéefar yi, Alquran waaj weddi na ko, dajj na ko. Te seen séddale gi bu fekkoon ne wér na, ndax ñoom la ñu wax mooy tawxiidu rububiyya du problème, parce que yéefar yi gëm nañ ko. Yonent yi liñ doon woote mooy tawxiidul uluhiyya, ndax mooy taqale jullit ak yéefar. Kon seen wax jooju bu fekkoon ne dëgër na ci lu wér la, li yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxal ci laaj bàmmeel, ku faatu buñ koy laaj ci bàmmeelam, liñ koy laaj mooy lan? Kon bu boobaa bu fekkoon ne ñoom seen waxi Ibn Taymiyya ji lu wér la, kon bu boobaa malaayka yi ku ñu laaj ci bàmmeel, man ilaahuka lañ koy laaj, ndax ci tawxiidul uluhiyya la yonent yi doon woote, waaye tawxiidul rububiyya mi ngi fi woon. Yéefar yi jullit ñi ñëpp gëm nañ ko. Te li ñëw mooy man rabbuka la ñuy woote, la ñuy laaj, man rabbuka. Kon buñ laajee rabbu, bu dee ab yéefar buñ ko laajee, kon day mucc. Waa, bismillah, bismillah, bay bay.
Surtout bala ngaa jàll, da ngay continuer, da ngaa toll point boo xam ne dama la ko bëgg a illustrer ci waxi Alxuraan.
Maa ngi jégalu, dama
Am loolu ñu wax in sa'altum man xalaqa samaawaati wal ard. Boo demee surtout Mu'minuun, surtout Mu'minuun bi ko fa Yàlla netti wala bi wax qul liman, nu mu ko waxee, wala xat wa inna abawna hada minkum, qul limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Ñu tontu sa yaquluuna lillah. Mu daal di laaj qul man bi yadihi malakutu, qul man rabbu samawati sab'i wa rabbil arshil azim, sa yaquluuna lillah fala tattaqun. Mu dolliwaat laajaan qul man bi yadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wala yujiru alayhi, sa yaquluuna lillah. Xamal lu ci Yàlla teg: bal aataynaahum bil haqqi wa innahum la kaasiboon. Bal aataynaahum bil haqqi wa innahum la kaasiboon. Wéyal, demal.
Waaw, macha Allah, man kay leeral boobu am na ci solo. Daanaka man daaneeloon naa sax foofu, foofu rek laa bëggoon a wàccee sama kàddu. Kon leeral ne seen tawxiid bi, boo ko tegee ci logique mu daanu, nga teg ko ci charia mu daanu. Te bu fekkoon ne wér na, malaayka yi ku faatu buñ koy laaj ci bàmmeel, lañ koy laaj mooy man ilaahuka, ndax loolu la yonent yi doon jàngale. Waaye man rabbuka moom jàngale wuñ ko woon, ndax fi lañ ko fekkoon. Bu te li sax mooy ñoom man rabbuka la ñu laaj.
Te man rabbuka buñ ko laajee ab jullit, bu fekkee ne seen lii Ibnu Taymiya saxal lu wér la, kon man rabbuka buñ ko laajee ab jullit la muy tontu mooy la yéefar di tontu, ndax ñoo ca bokk benn pas-pas, te kon ñoom ñaar ñëppay mucc. Kon ñetti tawxiid moom na ngeen ko taxañ ba mu jekk delloo ko fa mu nekkoon, waaye Yàlla jàngalewu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko, xel nanguwu ko. Maa ngi jégalu, maa ngi tënk.
Voilà, donc dinaa war naa jël
Macha Allah, macha Allah, Ba Isma, macha Allah, macha Allah, yal na la Yàlla sàmm, dolli la sutura. Waaw, may la xewlu yaatu daal, yaag sa baay ji ak suñu Ibra Faat, yéen ñi nga xam ne ne borom xam si TikTok bi.
Li nga xam ne Isnu ci boppam moo war di wax, man fi mu ne nii damaa war di noppi, maanaam xam-xam bi dafa neex. Seetet.
Macha Allah, moo tax gisoo sànq sax gaa ngi doon réclamer naan les une heure de temps de Isnul wala les 30 minutes de Isnul. Mu toll nii ci loolu lañ bëgg nii di dox mu toll nii, incha Allahu rabbi. Naa daal dinañ ko jox moom chaque une heure de temps moom bis bu ne moom mu yaatal ci lu yaatu, nga xam ne ñëppay tëj suñu micro tapotel ko rek, incha Allahu rabbi, si live bu Yàlla defee jàmm si kàttanu Yàlla. David, da nga bëggoon wax si ñetti tawhid yi wala?
Ñetti tawhid laa bëgg a wax quoi, vraiment.
Nañ jox David une minute.
Naa si benn, man moom soxlaa ma comme Isnu di wax benn une heure de temps yoo xam ne kenn du xam lu muy wax.
Non, moom bokkul ak yow sax, moom daa bokkut ak yow sax ba ngay kii yow, man 3 minutes laa la jox, incha Allah.
Ma leeral lépp.
Non, 3 minutes laa lay jox.
Boo waxee une heure ku lay déglu.
Waaw, léegi man li may wax lenn rek la quoi, mooy tawxiid moom benn jëmm la quoi. Amul fenn fooy dem si monde islamique bi mu naan laan tawxiid du benn jëmm. Comprendre nga? Tawxiid bi yonent Yàlla Ibrahima doon jàngale benn jëmm la, bi yonent Yàlla Moussa di jàngale benn jëmm la, bi yonent Yàlla Muhammad di jàngale benn jëmm la. Wante xam nga keneen fu ñuy jàngalee tawxiid, mais tawxiid bi yonent Yàlla Muhammad jàngale, Alxuraan jàngale ko, dafa am ay kanam yu bari. Lu mu bon bon bon, ñetti kanam, mooy ñetti fànn. Képp koo xam ne nee nga si lislaam nga nekk, nga weddi ne tawxiid bi yonent bi jàngale benn tawxiid la de, mais képp ku weddi ne am nay kanam yu bari, yow yéefar nga, génn nga ci lislaam, ab yéefar bu mat sëkk nga. Lu bon bon war ngaa reconnaître ñetti kanam yi tawxiid bu dee da ngay woote woo lislaam. Lan moo waral nag léegi yonent bi defoon ko benn jëmm, lislaam alxu Yàlla si boppam def ko benn jëmm bu am kanam yu bari? Waa axlu sunna wal jamaa, Ibnu Taymiya ak ñeneen sax indi ay tur, waxuma ay kanam, waxuma ay tawxiid yu bari de, defuñu ay tawxiid yu bari, ñoom dañu indi ay tur, kanamu tawxiid bu nañu jox ko tur. Lan moo ko waral? Loolu mooy question bi. Lan moo tax kanamu tawxiid yooyu noonu nekkoon fii, ñëpp fekk ko fi, te mu nekk ba léegi si Alxuraan gi ne ci diina ji, Ibnu Taymiya jox koy tur? Fan la jóge? Nit ñi si boppam balaa ñoom ñoo tas tawxiid bi, nit ñi ñoo ko tas. Ibnu Taymiya dafa delloo si jëmmi tawxiid yi, daf ko delloo si, dafa jël ay parties yu bari xëccaat ko, bu si ne mu tudde ko tawxiid, maanaam dafa delloo si, tasul. Te ñi gën a tas nag bokk na si sufiyanke, ndaxte boo ñëwee nga ne man gëm naa ne Yàlla mooy Yàlla ndax moo bind, loolu moom daanaka ñëpp gëm nañ ko, yëfari màkk sax gëmoon nañ ko. Ceddo bi sax boo demee boo ko laajee tey kan moo bind asamaan ak suuf, Alxuraan, loolu danaa naan Yàlla. Léegi nag kan la jàppe Yàlla? Foofu la problème bi nekk. Ñii roog seen lañ ko jàppe, ñii sëñ maam yi lañ ko jàppe, ñii ak leer, ñii Big Bang, dañ naan laan daal am na lu bind. Loolu ñëpp si d'accord. Jullit bi moom day d'accord ne kenn rek moo bind, mooy Allahu. Waaw, Allahu la ilaha illa huwa. Amul benn divinité bu am ku tudd lu dul kii tudd Allahu. Loolu moom foofu la yëpp déparé. Léegi nag ñun la, yow jullit bi amuloo droit, ginnaaw ba nga gëmee ne Allahu moo bind, nga dem di sujjóotal keneen. Boobu mooy tawhiid rububiyya uluhiyya, nga nangu ne moo bind ba pare, mais amatoo droit nga sujjóotal keneen, ndax Yàlla moo wax: la tasjudu li samsi wala lil qamari wasjudu lillahi allazi xalaqahunna. Amoo ginnaaw ba nga gëmee ne moo bind, bul bi sujjóotal ci kanam sëriñ bi par exemple.
Xamaru de xamari.
As rububiyya, nangul ne Yàlla rek mooy boroom, moom rek lañu, moom lañu war a jaamu, moom lañu war a jaamu.
Yàlla waxul
beneen tawxiid ñëwaat na boo xam ne da nga koy boole si biir, ginnaaw ba nga nangoo ne mooy ki bind. Beneen bi encore ñu ne la ginnaaw ba nga nangoo ñaar yooyu si biir lislaam bi, amatuloo droit itam nga taxaw naan ki may wërsëgal mooy sëriñ bi.
Daa mel ni dégguñu de, xaaral ma tëjal ko.
Ndax Yàlla wax nañ ko sànq mooy alwaahidul qahaar.
Léegi
da nga koy wéetal si ay turam, Mooy ki bind, mooy ki wërsëgal, mooy ki may wër, et cetera.
Wooy jeex na, wooy jeex na.
Tur yooyu yëpp la moom moo ko moom, Yàlla. Boo fi jël rek Yàlla féete kaw lépp. Donc bon
moom maa ngi jéem a tëj micro sax mënu ma ko, il paraît que dégguñu de.
Bon, ahlu sunna wal jamaa Ñëwuñu di tas Tawxiid, nit ñi ñooy tas tawxiid.
Yaa sal jalaali.
Temps bi jeex na.
Ñoom dañ ñëw delloo sa parti tawxiid yi, ne la pour sa tawxiid mat, da nga siy boole bii,
Xaaral ma wàcc ko laaj.
Wàcce leen ko waaye temps bi jeex na.
da nga siy boole bële, da nga siy boole bële. Ñàkk daal.
Temps bi jeex na nag yéen it ah.
Muy wasafta doona joxoon.
Ibra Faty Samb waxal.
Laa tasjudu li samsi wala lil xamaru mooy la.
Wooy wooy, faatu naa.
Waay, wala lil xamaru. Xamaru xamaru ana mu sax.
Yi nga laat leen ko.
Laa
Ah, David, yaa gàttu carrière waay.
Man de laam googu la fay li kay buñ ko waxee baat ba da nga koy maas ci suuf, xam nga ri la war a doon.
Alxuraan yi wahabit la, alxuraan yi wahabit la de.
Xam nga Ibra, li ma gën a neex ci David, xam nga lan la? Maanaam buy wax day mel ni borom xam-xam bu teewlu li muy wax nag.
Yaa sal jalaali, man kay dama ko bëgg a laaj li muy waxal Ibnu Taymiya naan moo ko delloosé wala fan la ko delloosé, ban téere? Nga xam ne day wax di fer rek fi nga xamul benn musta jàng téere bi Ibnu Taymiya ba àdduna sosoo ba léegi.
Xale.
Waaye ñeme naa wax ni Ibnu Taymiya wax nangam waaw.
Li mu wax ni moo ko delloo si, waaw, fan la ko jëlee? Maanaam ñetti tawhid fu mu nekkoon ba mu jëlee ko fa?
Man kay tawhid benn jëmm la laa musta xam. Jëmm nag ndeke tawhid jëmm la.
Waaw.
Ak waaye daa am ay kanam yu bëri. Eh waaye ndax
Njuuma la kon de, tawhid ak njuuma. Kon tawhid njuuma la.
Te nee na ku gëmul loolu ab yéefar nga. Man de kon ab yéefar bu mag laa, ndax tawhid bu nekk benn jëmm am ay kanam yu bëri, loolu kay waaw, lu am jëmm am kanam yu bëri. Man de
Kon kay tawhid ak njuuma la rek, kon tawhid ak njuuma la, njuuma.
Waaw, maa ngi bëgg a xalaat lu am benn jëmm am kanam yu bëri.
Yéen a mooy yey daw nag. Jéem nañ ko wax, jéem nañ ko wax ñoom David, David, David ba sonn, nangul dégg. Ibra Faty moo ngi koy jéem a corriger, nangul dégg. Aljana moo ngi koy naan woo jeex na, nangul dégg. Bu ngeen ko wàccee la daw live bi. Man gisatuma ko fi sax, maa ngi koy jéem a rëbb nii pour mu yéegaat, mais il paraît que dafa mujjee walla ko.
Du fi toog. Xam nga David, bu fekkee dafa am xel, bu yegsee gis li dal ki njëkk a yegg, nga xam ne fi nii leer na ma ne mi ngi togg lu suuf di ko naan, maanaam day jël 3 minutes am te dem.
Lu ngeen xam ci lu am benn jëmm am kanam yu bëri? Maa ngi xool ci palaati lekk yi ndax maafe bulet daa am benn jëmm ak ñett ki wala est-ce que du gâteau ngato. Xam nga ngato benn jëmm la waaye dafa am juróom benn phase.
Ibra, mën naa laa laaj benn laaj bu gaaw?
Bu dee gâteau bu carré, waaw.
Maanaam ñun ñi nga xam ne dañoo jël tawhiid def ko muy benn, léegi ñoom ñu jël lu bokk daal di koy xaajale, ñun ak ñoom kañ moo ciy bokkaale?
Te dëgg-dëgg ñoom kay ñoo yaa ñoo ci ñi naan au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit ñooyam, ndax kat ñoom dañ ne Yàlla daa am Père la, Fils la ak xel mu sell bi. Xam nga mooy soxna Mariama. Ñoom dañoo séddale rek. Ñoom kay xanaa dañu bëggoon roy ñooñu def ñett, ñoom it ñu def ñett rek. Waaye yonent bi moom mal imaan lañ ko wax, lan mooy ngëm Yàlla, mu détaillé ko ba mu leer. Yonent bi détaillé, yow nga ñëw di def beneen détaillé ci wet ga, mooy da ngay concurrencer yonent bi. Waaye daal jenn jëmm ju am kanam yu bari, bëgg naa ngeen xalaatal ma ci de. Xanaa beñe dugub, xam nga beñe dugub am na ñaari kanam, ndax boo wëlbati côté bi riko beñe dugub wala beñe coppati wala ngato, ngato anniversaire, ngato anniversaire benn jëmm la waaye am na kanam, am na ci kaw, am na ci wet yi, am na ci suuf. Ñi mbaadu tawhid ngato anniversaire lañ ko jàppe. Naa bàyyi ñeneen ñu jël kàddu.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen.
Amin, amin, allahumma amin, amin ya rabbi, amin.
Maa ngi nuyu borom kër gi Nabi, di nuyu Baye Jant ak mboolem ñi ko Ousmane Fall, Khalilu Rahman, docteur ak Laayek Ismul, bàyyuma kenn, Chérif, ñëpp rek maa ngi leen nuyu, leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Man nag seen waxtaan boobu ba léegi maa ngi koy teewlu.
Xanaa Espagne Maanaam
Waaw.
Xanaa Espagne nga ne? Maa ngi dégg ko ma stade, loolu daanaa ko jàng ba may def sixième.
Stai, non, Italie, actuellement nii maa ngi Italie.
Ah, comme stade lañ wax.
Waa stai, bu dee stai Italie day wax, italien day wax stai.
Damaa defoon espagnol nga ne mooy wax comme sta.
Waaw, dañoo xaw nuroo mais bokkuñu.
Ah, ok.
Dafa am lu ma dégg seen waxtaan sànq ci waxtaan Baye dëgg ba Baye Jant ak ki wàcc. Man dafa am lu ma ci xamul woon, lu ma ci déggee, ma bëgg koo leerlu nag, parce que dégg naa fi ku ne maanaam lim bi ñuy wax ni sunna ci njàpp ak ci julli, lim bi dañoo wax ni ginnaaw yonent bi lañ ko la lim bi génn, wala borom xam-xam yi ñoo ci indi ab lim bi ci topp mooy
Mon ami, xaaral ma jox la temps, mon ami. Kii nga Sofianke nga, non?
Ah, man muslim la.
Sofianke nga, muslim. Il paraît que kon di nga mën a waxtaan ak ñoom Ibra Faati ak
Waaw.
Bismillah. Kon léegi aljana mën ngaa modéré, dégg nga, man dinaa la defal temps, incha Allah.
Man nag moom Daanaka ma ne aw ma xam-xam bu ma waxtaanee ku mel ni Ibra Faati ak ñoom Ismul ak wala Baye Jantub dëgg de.
nag la ñuy waxtaan, dégg nga.
Man kay damaa am ay laaj lu ma lënt rek, ma di ko laaj rek.
Waaw, bismillah, am nga 5 minutes.
Buñ ma ci indi ma ne indil ay leeral. Waaw, bi ci topp mooy defe naan dégg ngeen ko, mooy bi ñu waxee ni ci biir waxtaan laa ko dégg nag, mel ni am na am ko wax ni maanaam lim bi nga xam ne moom lañ lim ni faratay jàpp nangam la wala faratay julli nangam, loolu yonent jógewul ci yonent bi, ginnaaw yonent bi lañ ko indi. Beneen bi ci topp mu mel ni dégg naa fi tam ñu ni ngir yi nga xam ne ni moom la ñuy lim, ngiru imam Ahmad ak et cetera, imam Malik ak yooyu tam ñu ne ginnaaw yonent bi, même sax ba ci ginnaaw ñi ko uutu, mooy saaba yi nga xam ne ni ginnaawam ñëw nañ fi comme ay xalifaam. Léegi nag man loolu laa bëggoon leerlu. Kon kay képp man kay kon li ma ciy jàngatee, bu fekkee ne loolu noonu loolu ñu ko waxee noonu la amee, képp koo xam ne tey jàngi oote woo ni man alxuraan doy na ma, alxuraan lay topp, kon la yonante bi ak ay saabaam yi ko wuutu topp nga daan topp. Bu fekkee tam demee noonu, ngeen indil ma ci ay leeral ku ma ci mën a indil ay gindi. Bi ci topp nag mooy waxtaan wi diggante wahabiste bi ak Baye Jant. Man toujours dama koy wax, man damay wax toujours ni wahabiste yi ñoom dañuy wax ni dañuy défendre ni biddaa lépp loo xam ne ni dafa ñëw ci ginnaaw yonent bi biddaa la. Ba pare ñoom ci seen bopp ñoom dañuy dund biddaa yooyu. Man looloo ma ci jaaxal, soit ñu di ko dund ñoom ci seen bopp wala seen kilifa yi nga xam ne ñooy ñoom la ñuy topp, ñoo xam ne ginnaaw yonent bi lañ ñëw, ñoo ko indi ci diina, ñu di ko topp ñoom. Te loolu nag c'est pas cohérent. Man toujours loolu laay wax. Te ñoom dafa mel loolu ñoom dañoo bëgg su ma ko déggee dañuy bëgg saxal ñoom seen biddaa ni mooy biddaa bu baax la. Keneen ku sos leneen nag kooku biddaa bu baaxul.
D'accord, léegi yow sa laaj mooy ndax ngir yi ak sunna yi farata yi nga xam ne am na ci njàpp dafa ñëw ginnaaw yonent bi.
Waaw.
Nga bëgg cee tënk ne la lépp lu ñëw ci ginnaaw, maanaam loolu bu fekkee ñoom dañuy saxal bidaa dañ koy bañ.
Waaw.
D'accord, léegi dégg nañ laaj bi. Léegi yow laaj bi ma lay laaj, yow ab muslim nga wax.
Waaw.
Luy sa pas-pas, coraniste nga?
Man alxuraan laay topp, li yonent bi daan topp.
Waaye toppoo sunna, d'accord.
Jana yaa ngi may dégg?
Jëlal Ibra, tontu ko.
Maanaam comme que thème bi ñetti tawxiid la, maanaam moom il faut mu wax ci tawxiid lan lañ ci jàngale ñoom daal, alxuraan kese. Bu ko defee bu paree nag ñu tontu ko ci laaj, parce que laaj bi bokkut ak sujet bi dara. Moo ñoom.
Waaw, loolu moom sawar naa cee tontu Ibra Faati, macha Allah, parce que man moom li ma gëm mooy l'islam benn benn la, ensemble la, ensemble la. Maanaam da ngay bokk gëm lépp wala nga bokk sànni lépp. Tawxiid moom mooy l'islam, mën nañoo wax ni mooy l'islam, mooy ensemble bi, parce que da ngay dañ ne da ngay gëm Yàlla, gëm alxuraan, gëm yonent yi, gëm malaayika yi, gëm bis penc ba. Alxuraan nag def moom boo ko bëgg, boo ko gëmee alxuraan, boo ko gëmee ci ngay gëmee Yàlla, gëm yiñ ci lim yëpp comme ensemble. Kon ensemble la. Kon kenn mënul wax ni ñett la wala ñaar la wala benn la wala déedéet, ensemble la la ñuy wax rek. Boo duggee ci lim rek di nga indi yenn, bàyyi yenn. Te ensemble, parce que dafa bari lu ci alxuraan indi. Am na yu ci am na boo xam ne nii ki wahabiste bi lim na ko te limul bi nga xam ne Ibra Faati indi na ko par exemple. Kon boo duggee ci lim rek dina am yoo xam ne nii da nga koy ginnaaw la nga bàyyi ko. Man de loolu laa ci xam man ci lu may tontu.
Maa li may laaj lan mooy ngëm ci yéen?
Waaw.
Lan mooy, xam nga, ngëm Al iman ak islam du benn, ndax Yàlla am na ñu ñëw ne aman naa, mu ne déedéet, xul lam tuuminu walakin xuulu aslam naa, gëmagu leen waaye wax leen rek jébbalu nañ. Kon ñoom ña ngi ci islam waaye amaguñ iman. Léegi noonu lu yéen lan mooy iman ci yéen bu dee alxuraan kese ngeen sukkandiku ak après islam?
Waaw, mais waaw kay, iman mooy iman boo gisee Yàlla doon wax ak ñooña, parce que dafay am ñoo xam ne ni Yàlla tudd na ko sax ci alxuraan, ñoo xam ne dañuy wax ni gëm nañu te gëmuñu, wala gëm nañu, wala buñ teewee ci jullit ñi ni gëm nañu yéen la ñu àndal, buñ teewee feneen di nit ñee dañ leen doon nax gëmuñu. Loolu Yàlla indi na ko ci alxuraan, misaal yooyu.
Non, ñooñu naafeq yi
Gëm-gëm nag, kon gëm gi da nga koy jëfee. Gëm gi nga gëm di gëm nga ni Yàlla am na, Yàlla wax na ci alxuraan, gëmal alxuraan. Yàlla wax na ne yonent bi la yónni woon par exemple, gëmal li yonent bi indi woon mooy alxuraan ñu ko joxoon. Gëmal, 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 et cetera. Gëm li Yàlla wax ci alxuraan, jëfe ko.
Yow yaa ngi wax leneen.
Yow laaj bi bu baax ndax nga dégg.
Yow naafeq yi nga wax, naafeq yi doon nañ julli, Yàlla saxal na doon nañ.
Waaw.
Fi nga ne daa bëri coow.
Mais xoolal mital comme ça nga dégg laaj bi bu baax, parce que déggoo laaj bi daa mel ni.
Maanaam du caagéen gëm ak jëfe du benn. Mën ngaa jëfe te gëmoo. Naafeq yi dañ doon jëfe, iza qaamu ila salaati, Yàlla wax na ko, dañuy julli, dañuy wax seede, dañuy seede tamit. Iza jaakal munaafiquuna xaalu nashhadu, ña ngi seede, gis nga, innaka la rasulullah yooyu. Mais nag Yàlla nee na ñooñu dañuy fen. Daa am lu ñuy woowe al iman. Al iman nan la ko al nan leen nan ngeen ko fasee yéen ñi nga xam ne ay coraniste ngeen ne ay muslim.
Iman mooy ku gëm te dëggal te doo naafeq, parce que naafeq moom yekkeen rek moo xam, Yàlla nee na moom rek moo xam ñi naafeq.
Lan?
Yonent bi nga xam ne moom la boole ñooñu, am na ñu ko waroon sax, Yàlla wax ne am na ñu ko waroon di naafeq te moom xamu leen, mais moom Yàlla xam na leen. Kon naafeq Yàlla rek moo xam.
Ndax boo gëmee ne le soleil se lève à l'est et se couche à l'ouest, ndax da nga gëm nga Yàlla? Gëm ku gëm lan? Da ngay teqale li ñu war a gëm ak li ñu war a gëm.
Waaw, mais li wax pourtant teqal naa la ko, Ibra Faty de. Li gëm mooy li la Yàlla digal ci téere bi nga jëfe ko, lim la tere ci téere bi nga bàyyi ko.
Lan la ñuy Non, jëfe ak gëm du wenn. Gëm la fas mooy gëm, gëm mooy la foi, bokkut ak les pratiques. Yow jëfe mooy les pratiques.
Waaw.
Lan mooy léegi, lan lañ war a gëm léegi ba nekk muslim?
Waaw, mais li ñu war a gëm ba nekk muslim kay, Ibra Faty, wax naa la ko.
Mooy lan? Waxaat ma.
Mooy Boo gëmee ni Yàlla am na, nga gëm Yàlla, parce que Yàlla moom da nga koy gëm te gisoo ko, doo ko gis. Bi ci topp mooy nga gëm alxuraan ji mu wàcce woon ci yonent bi, gëm yonent yi nga xam ne moom la yónni woon, ah gëm li nga xam ne mooy malaaka yi, malaayika yi, gëm bis penc.
Gëm bis penc.
Waaw, léegi nag ki nga xam ne moom par exemple dafa gëm di jëfe ci kaw te la muy jëfe ci kaw maanaam xolam nangu ko wala kooko, loolu nag Yàlla moo koy xam.
Leen cinq yooyu ngeen gëm, ñun six lañ gëmoon de. Dogal bi tamit dañ ko cee boole moom, bu neex ak bu naqari.
Waaw, mooy gëm alxuraan bi.
Non, alxuraan téere la, loolu téere bi maanaam du dogal bi. Dogal bi mooy exemple.
Ma Ibra Faati, ma defeen téere bi moo indi Yàlla yi Yàlla tere ak yi mu dagana.
Téere bi tamit moo indi malaaka yi, kon kay mënoon ngaa bañ cee boole malaaka yi.
Ibra, est-ce que Duma la jëlal David? Daa mel ni moo ngi suuf de. Ah Ibra, est-ce que duma la jëlal David? Moo ngi suuf de, xaaral ma wàcc jëlal la ko.
Léegi maanaam li nga wax nii
Waaw, daa mel ni mooy gën daal sa débat bi yàgg.
Des na place, mën ngaa toog waaye jégal ko.
Boo ne ma alxuraan, gëm kii mooy gëm téere bi. Waaw, moo maanaam fi nga ne daa bëri coow tamit. Boo ne ma ba ma ne la gëm dogal bi, nga ne ma mooy alxuraan, mooy téere bi. Déedéet, kon kay jërutoon ngay tudd malaaka yi, ndax malaaka yi ci alxuraan la ñëw. Jërutoon nga naan gëm yonent yi, lépp ci alxuraan la ñëw. Maanaam dangaa teqale bàyyi benn, ma ne la boobu nag anamu, nga ne ma mooy alxuraan. Kon kay yeneen yi nga génn kon nekku ci alxuraan. Est-ce que yaa ngi seetlu li ngay wax boo bëggee tontu?
Ibra Faati, werante nga fi bëgg indi, waaye li ñuy wax benn la.
Déedéet, da ngaa lim juróom juróom, ñun ñu ne la ñun juróom benn. Léegi dogal bi nag noo koy def?
Dogal waa, mais dogal yi fan la nekk? Du ci téere bi la nekk.
Malaaka yi fan la nekk? Du ci téere bi la nekk.
Ci dogal yi la ñu bokk.
Ah, kon kay lu tax nga teqale ko kon?
Déedéet, yow yaa ci indi dogal.
Non, lu tax nga teqale malaaka yi ak téere yi?
Waaye man li ma gis ci téere bi rek laa la répété.
Lu tax nga teqale malaaka yi ak téere bi ak bis
Man teqale wu ma, Yàlla moo ko limee noonu, ma gis ko ci téere bi.
Dogal bi nag xanaa Yàlla limu ko.
Waaw, dégg man la man Ibra Faati, man li ma xam rek laa la mën a tontu, mënu ma laa tontu ci lu ma xamul.
Waaw, yéen kon bu ngeen dugg ci diine bi
Te man te man wax naa leen man ak yow li nga wax nii ak li ma wax réeroo wuñ.
laa bëgg a tontu ci sa laaj la après, xaaral ma tënk. Léegi bu nit ñëwoon bëgg a dugg ci lislaam, yéen lan nan lay duggee?
Ah, man de xam nga lan laa koy wax ci gàttal.
Lan nga koy wax? Lan la ko alxuraan wax laa wax man waxuma.
Man li ko alxuraan wax laa koy wax: gëmal Yàlla tey jëf lu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Gëmal Yàlla tey jëf lu baax rek laa koy wax man.
Déedéet, mais chrétien bi gëm na Yàlla te ma ngi def lu baax.
Chrétien bi daa weddi yonent bi moom.
Waaw, kon kay Kon kay kon da ngaa war a
ouvertement ñëpp di ko dégg.
Xaaral, da ngaa fekk benn waxtaan comme ça bu dawee après nga ñëw.
Waa léegi yow Ibra Faty, jàpp nga ni weddi yonent bi lu jëf lu baax la?
Déedéet, maam dooma tontoo laaj. Après loolu laaj boobu dinaa ci tontu. Laaj bi nga laaj danaa ci tontu. Da nga ne gëmal Yàlla rek, waxoo woon gëm ndax gëm yéen.
Non, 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 dama ne la su yow da nga maa laaj ni ma bu fekkoon ab chrétien daa ñëw bëgg tuub, loo koy wax?
Waxuma la chrétien
Man la man dama ko naan gëmal Yàlla tey jëf lu baax.
Waxuma chrétien de, ku ñëw ne daa bëgg a tuub.
Ku ñëw rek, ku ñëw rek, waaw, ku ñëw rek daa bëgg a tuub, dama ko naan gëmal Yàlla tey jëf lu baax.
Mu ne la gëm naa Yàlla, chrétien par exemple.
Waaw, léegi nag ma ne ko boo gëmee Yàlla nag, jëf lu baax li moom da nga ciy boole gëm yonent bi.
Ah, gëm
Parce que mënoo weddi yonent bi ba pare jëf lu baax.
Non, non, jëf ak gëm du benn. Gëm pas-pas la, lu ñuy fas la. Jëf ji mooy li ngay pratiquer après. Il faut nga def différence bii ba pare nag doog a wax lii. Jëfal lu baax mooy gëmal yonent bi, loolu mooy lan.
Gis nga, Ibra Faty, bala laa coonaa dikkal rek.
Yow daa jaxasoo sa bopp yow.
Gis nga.
Yow xàmmee woo li ñuy pratiquer ak li ñu war a fas, la foi et les pratiques. Xam nga li ñuy fas tamit niñ koy sellalee, xam maanaam yow da nga am problème de, il faut nga def différence.
Man nangu naa, amu jafe-jafe moom. Man nangu naa dama am problème.
Léegi maanaam bu dikkee ab chrétien bu dikkee nga ne ko gëmal Yàlla tey def lu baax, mu ne la gëm naa Yàlla te maa ngi def lu baax, loo koy wax?
Waaw, li ma koy wax mooy dama naan ko ndax yow gëm nga yonente bi li mu andi?
Aha, da nga koy laaj loolu.
Waaw, ni ko ndax gëm nga yonente lii li yonente bi andi, yonente bi nga xam moom la Yàlla mujj yónni.
Mu ne déedéet.
Mu ne déedéet, ma ne ko kon jëfagoo lu baax rek.
Muy yéen nga ne ko léegi, mu ne la lii fu ko alxuraan wax?
Fu ko alxuraan wax? Ku weddi yonente bi, lu ci alxuraan wax, Ibra Faty?
Non, jëfagoo lu baax, maanaam jëf ak gëm da dul benn. Dama laa bëgg a wane ne yow yaa ngi koy boole du benn. Xam nga gëm yonent moom boo ko gëmu da ngaa gëmut. Gëmoo Yàlla, da nga waroon wax gëmoo Yàlla.
Waaw.
Parce que gëm Yàlla da cee bokk nga gëm ne ndaw lii mu yónni layu Yàlla la ci kaw suuf. Bu dee da nga koo weddi rek, da ngaa weddi preuve Yàlla, kon gëmoo yónnent bi, parce que gëm benn la, islam benn la. Wa man yabtaxi xayra lislaami diinan falan yuqbala minhu. Léegi yow da ngay jël lu bokk ci imaan nga yóbbu ko ci islam. Te Yàlla danaan muumin, muslim, di wax muhsin. Léegi lu tax Yàlla di def différence boobu, yow ngay jël lépp di ko def benn?
Yé yé yé, Yàlla dama ne Ibra Faty, li tax Yàlla def différence bi mooy, xam nga mooy lan? Par exemple man jàpp ma ne nit ki mën na ni gëm naa Yàlla ba pare weddi alxuraan, parce que ku gëmul, ku weddi yonent moom wedd nga alxuraan moom, parce que alxuraan ci yonent bi la ko Yàlla wàcc ko ci benn yoon bu dul yonent Yàlla Muhammad.
Maa yow affaire daa ko léegi baal ma tontu la, ñu bàyyi ñu tëj boobu.
Waaw kay, tontu ma ci sama laaj yi dëgg-dëgg.
Léegi li nga laaj ne farata yi julli yeeg yooyu ci ginnaaw yonent bi la, déedéet. Yonent bi moo ñu jàngal lan mooy farata ci julli. Tudd lafz
Non, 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 waxuma loolu de, waxuma farata ju lim bi laa wax, lim bi, lim bi.
Waaw, lim yeeg yëpp moo koy jàngale, moom laa lay indi.
Waaw, ki wax sànq nag, ki ma dégg mu wax sànq daf ni lim bi.
Waaye kooka daa xamul tus. Léegi li ma lay wax mooy yonent bi maanaam du ko wax nag naan par exemple farata julli temps la, déedéet. Yonent bi danaan nangam ku ko def sa julli baaxut. Kon loolu farata la, mooy farata mooy loo xam ne bu jógee ci julli ga baaxut. Laa salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitaab. Ku jàngut fatiha amoo julli. Kon boobu farata la ciy doon. Maanaam yonent bi nag du wax ne fatiha farata la, mais danaan ku bàyyi fatiha amoo julli. Ñu demaat ci beneen xadis, par exemple Bukhari 757, mu ne waa ji yow sa julli baaxul, lu tax? Bi ngay julli dangaa war a takbiiral ihram, allahu akbar. Soo paree nga jàng, gis nga jàng mi waxoon na ne fatiha moo ciy farata gi. Soo paree nga rukkoo, boo paree nga sigg ci rukkoo. Yooyu moo waxoon waa ji ne ko sa julli baaxut parce que yii nii nga war a def. Loola la kon yonent bi moo xam ne lii bu ñëwut ci julli, julli baaxut. Yooyu nag lañ dajale ne comme que loolu yonent bi nee ne yii, maanaam waa ji sa julli baaxut parce que yii nii nga ko waroon a defee, kon yii mooy yi mënta ñàkk ci julli. Ah, xam ne kon yonent bi moo ko jàngale. Masaay bi biñ dikkee Loolu lañ jël ne yonent bi kat nee na lii ak lii ak lii ak lii, léegi lépp nag bañ ko dajalee moo nekk nangam, moo nekk faratay julli, léeg lépp bañ ko dajalee moo nekk faratay njàpp yi. Mën nañ cee am ay wuute nag ci ndax lii sunna mu akkada la, xam naa yooyu sax doo sunna suñ feddali, wala lii farata la, wala lii sunna simple kese la. Yooyu yëpp da cee kii, mais nag comme baatu farata.
Waaw, yooyu nag, yooyu nga wax nag, nga xam ne am na ñu ci d'accord, am na ci ñu ci d'accord. Foofu nag la sama laaj jëm.
Léegi luy problème bi ci ñàkk d'accord ci?
Voilà, kii ne ñàkk d'accord ko mooy est-ce que bu ñu yemoon ci lañ wax ni moom la yonent bi indi rek, te keneen bañ cee indi xalaatam, est-ce que kon dina am wuute?
Day wuute bay gën a bëri sax, ndax alxuraan a ngi
Non, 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 parce que gis nga li nga njëkk
Mënoo maa laaj ba pare ma wax nga ne ma noonu.
Non, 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 damaa juum, dama laa bëgg a préciser.
Waaw, may ma ma leeral wala xa daa tey naaka sax man minal masaani, am na ñu ne loolu ñaari rakka yi julli la, te baatu rakka ñëw fa, benn waaye moo ko wax rek.
dama ko dégg, Waa léegi.
Ñeneen ñu julli ñeenti rakk ci Coran si, te pourtant aaya boobu ma ngi fi. Léegi lu tax wuute boobu te ñoom benn rek source lañ am?
Te kii
Waaw, baax na, dégg naa sa tontu. Léegi jàllal ci beneen laaj.
Xalil, li ma ci bëgg a ah moo ne may ma tuuti.
Très bien, léegi Bàyyil Borom bouton bu xonq bee mu ñëwaat ci li mu doon wax, borom kanam yi am benn kanam ak juróom jëm.
Ah Xalil. Xalil.
Waaw, bàyyi.
Moo ne mi li ma ko bëgg a laaj mooy ñoom ñi référé wu ni ci alxuraan képp la ñuy yem, lu tax ñii di julli ñaari rakka, ñii di julli ñeent, ñii di julli ñetti julli, ñii di julli juróom, te ñoom ñëpp ñu référé wu ci alxuraan?
Benn téere lañ bokk. Ñun am nañ juróom-ñaari téere à part alxuraan, muy kutubu sitta yi ak yeneen sax, te ñun bi ñeenti rakk la ñuy julli.
Moom loolu laa bëggoon mu leeral ma, maanaam moom saxal gi mu bëgg a saxal ni bu ñu yemee ci alxuraan dañuy dëppoo, lu tax ñoom ñu ni ci alxuraan lañ yem te wuute yooyu am seen diggante? Loolu na ko leeral.
Waaw, bàyyi jant
Bismillah, Alpha xaaral.
Bàyyi jant, julli waxtuy connexion la diggante jaam bi ak Yàlla bu borom bi.
Soo paree ci julli da ngay déconnecté kon.
Boo paree ci julli.
Da ngay déconnecté ak Yàlla.
Ah, xam naa ne day connexion bi Yàlla bi nga xam moom Yàlla moo taamu ay waxtu.
Booy woor nag.
Ni ay waxtu lañ yunu ay waxtu ay ay jiif la yu waxtul.
Booy woor da ngay connecté, booy woor da ngay connecté wala Booy woor di aj Màkka da ngay connecté wala connecté woo?
Déggoo li ma wax, xam nga booy
Bàyyi di wax loo xam ne nii Yàlla waxu ko, yow waroo wax lu Yàlla waxut. Yow comme que alxuraan rek da nga naan lu wax Yàlla jàngale na ko.
Dama ne wuy ma Wuy ma, wuy ma.
Loolu li nga wax nii hadis la. Yonent bi moo ne kuy julli da ngay connecté ak Yàlla, da ngay munaajaat ak moom, innama yunaaji rabbahu, kuy julli. Te loolu hadis a ko wax, waaye alxuraan waxut connexion bi. Connexion bi moom hadis a ko wax.
Ah, kon alxuraan waxul ni da julli moom mooy nangam, alxuraan waxu ko fenn.
Déedéet, déedéet, connexion waxut ne julli koy julli mooy connexion. Weddi ma, ah, nee ma fii la ko wax kay, ñu ja nga wàccoog askan.
Li may laaj Du niveau boobu, mon ami, li may laaj du niveau boobu. Man li may laaj mooy lu tax yéen ñëpp ngeen ne ci alxuraan ngeen di référé wu, te kenn bokku ci ak sa moroom dégg ci nombre julli yi ak nombre rakka yi? Man loolu mooy sama laaj.
Waaw, loolu laa la tontu. Nee naa la man julli moom connexion la rek. Kenn ku ci nekk na nga dégg aaya bi.
Non, laaj bi jëmul ci ay wifi.
Julli la wala laa.
Mon ami, Mon ami, laaj bi jëmul ci ay wifi ak ay données mobiles dégg nga.
Kenn ku ne na nga dégg.
Ma may ma bojj bojjal Ibra Fatou mi tuuti rek.
Alpha xaaral, Alpha xaaral, Alpha xaaral, Alpha xaaral, Alpha di nga bojj bojjal, xaaral tuuti rek.
Aywa, ñëwal.
Alpha, yow amoon nga fi laaj boo daw barki dem te tontu goo ko ba tey.
Waaye déedéet, maanaam man maa nanguwut mu may boj boj ndax yow aljana bàyyi naa la ak moom, parce que wax dëgg Yàlla ay cuuj moom bàyyi naa di wax ak moom.
Barki dem lañ ko fi bàyyi ab laaj mu daw daw naan ay dañ lay woo gi.
Xoolal
Non, même yéen barki démb dama fee bàyyi benn laaj. Yéen da ngeen a gëm ni yenent bi moo jàngale julli.
Waaw, Alpha xaaral, ñu ngi ñëw, da ngaa fekk da ngaa fekk sa morom muslim muy wax may ko.
Ma ne leen indil leen ma xadis bu yenent bi jàngalee julli. Barki démb ba léegi kenn mënu ko ci indi.
Waa xaaral, daa am sa benn Xaaral, xaaral, dafa am sa benn morom moo fekk muy wax ba pare. Léegi après da nga koy topp après nga ñëw, dégg
C'est loolu du thème bi de. Thème bi xoola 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 liñ bind fii, xoolal yi trois tawhid, loolay thème bi.
Léegi Chérif, yow tamit xaaral léegi mon ami.
Xanaa bu ngeen di wàccee ci taaw di wax ginnaawam.
David xaaral, David xaaral, David xaaral, David xaaral.
Aljana, aljana Quraan si bu ñu changé suñu débat bu subaa ñu wax ci ndax yonent bi jàngale na julli bu dee bëgg ngeen dem.
Léegi yow mon ami. Mon ami.
Moo na mi dooma bàyyi gars yi tuuti rek. Ma bojj bojjal leen tuuti rek.
Alpha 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 teyel tamit da nga fay fekk pratiquement 200 personnes, xam nga la ñu nekkoon ci benn affaire bal programme bi daw rek, après ñu ñëw si yow, dégg nga. Léegi yow mon ami, laaj bi ñu la laaj du ay connexion, ay wifi ak ay données mobiles ak yooyu dañ la ah dem na di d'accord. Léegi David.
Ma tëbal pour am lu ngeen wax
Non, dañ laa tëbal parce que temps dafa jeexoon, ñu lay woo déggoo ñu
Maa daa jeexoon sa ñuy wax déggoo ñu.
Yaa ngi doon wax lu am benn jëmm ak ñeent ñetti kanam.
Dama doon conclure, dama doon conclure.
Ibra, Ibra, mon ami dem na, maa ngi fi. Li nga doon laaj mon ami lépp laaj ma ko.
Bu ñu nekk Alpha, dañ lay wàcce nag de.
Li nga doon laaj mon ami lépp laaj leen ma ko, maa ngi fii.
Alpha, doo ñu may tuuti ngir Yàlla. David.
Dama doon conclure, damay conclure rek ngeen ma wàccee la.
Non, David, dafa jeexul.
kon Baal ma ñëw wàcc, comme que gars yi jënd nañu glace, baal ma wàcc.
Waaw, d'accord, Alpha, demal ko, merci ah.
Léegi ajana may ma loolu. Waaye David, may ñu tuuti, sa temps daa jeexoon, ñu lay laaj li nga waxal Ibnu Taymiya, fan la ko Ibnu Taymiya wax? Nga indil ñu référence daal, parce que di wax nii rek di mbel mbel yi tamit baax na lool, waaye tamit
Léegi man li ma doon conclure lenn rek la, dama doon wax ne tur yi fan la jóge. Tur yi mu ngi jóge si taxaw gëm ne Yàlla moo bind ba pare di ñaan keneen ba pare ne am nga tawxiid, comme ni ko Sufiyanke yi def. Sufiyanke day ñëw taxaw comme yéefaru Màkka yi niñ doon def ba Yàlla tudd leen ay yéefar, bien que gëmoon nañ ne Yàlla rek moo bind. Sufiyanke da nga koy fekk mu taxaw ne Yàlla rek moo bind ba pare dem di si jootal nit. Loolu laajul Ibn Taymiya di ko wax, Alxuraan moo ko wax, moo tere ñu jant la xool moo gën a kawe. Yàlla ne jant moo gën a kawe looy gis, moo gën a kawe sëriñ bi, weer moo gën a kawe, mu ne tere naa la nga si jootal leen, boo ko defee amoo tawxiid. Ibn Taymiya nag ak ñeneen ba mu room xam-xam yëpp foofu
Fan la Yàlla waxee loolu? Fan la Yàlla waxee ne jant moo gën a kawe?
Laa tasjudu li samsi wala lil qamari.
Fan la ko Yàlla waxee?
Non, dama ne jant ñëpp xam nañ ne Non, dama ne déglu, baal ba mu pare, baal ba mu pare.
Yàlla moo gën a kawe mooy laa tasjudu li samsi.
Dama ne jant
moo gën a kawe lu nekk wax.
Non, dama ne bu dee si physiquement.
Waxal Yàlla lu mu waxul, dañ la naa Yàlla waxul.
Waaw, non, dama lay wax rek, Yàlla moo ne Yàlla daa jël misaal si yooyu xam nga def ñoo tiim.
Kii defal ndànk rek, maanaam yaa ngi jiñ yónnent yi bokkaale, ndax Yàlla nee na usjudu li aadama wa rafa'a abawayhi alal arsi wa xarru lahu sujjadan, maanaam bàyyi Yusufa sujootal na Yusufa. Kon léegi boo paree
booy ma may doo leen am patience ma terminer, après ñu jël door kii critique yi.
Waaw, bismillah, waaw.
Voilà, léegi dama ne la lan moo waral tur yi? Tur yi li ko waral ñëpp xam nañ ko.
Waaw, doo ñu delloo ci ab téere boobu ngir Yàlla après.
Waaw, baal ba mu pare, dama lay delloo si alxuraan kay. Yàlla nit ñëpp xam nañ ne loolu dañ koy dund chaque jour. Nit ku taxaw ne man Yàlla rek moo ma bind, keneen bindu ma, ba pare di si jootal keneen. Kooku borom xam-xam yi ba pare ne am na tawxiid, dañ la naan amoo tawxiid, bokkaale kan nga, yéefar nga, comme ni Yàlla waxoon yéefari Màkka yi doon wax ne Yàlla moo bind. Xam nga la moo tax ñu la koy wax? Boo waxee fan laa doone, fan laa bokkaale, ñun la tawxiidu rububiya amuloo ko, yaa ngi jaamu lu dul Yàlla. Wala nga taxaw ne am naa tawxiid ba pare, ñu ne lu tax nga wax ko, nga ne gëm naa ne Yàlla rek moo bind, ba pare nga toog di ñaan keneen wala di yaakaar keneen wala yaakaar ne mooy dogal, ñun la amoo tawxiid. Ban tawxiid laa faussé? Fan laa faussé tawxiid? Ñun la asmaa wa sifaat, foofu da nga faa daanu. Tawxiid yëpp ngay mën a boole mu doon benn tawxiid, benn jëmmi tawxiid nga boole yëpp. Boo si génne amoo tawxiid. Li ma waral tur yi, tur yi ñëwuñu pour sos njàngale.
Yonent bi daa wax yéefar yi ne leen xaaral, ndax yonent bi daa wax yéefar yi yéen am ngeen tawxiidu rububiyya waaye amu leen uluhiyya wala asmaa wa sifaat.
Ay bokk amoo tawxiid.
Waaw, xaaral tuuti, ndax gëm nañ ne maanaam Yàlla moo bind ñoom, kon kay am nañ benn tawxiid bu ñu am, beneen bi lañ amut.
Ndax mais amuñu tawxiid nag, ndax tawxiid lépp ngay boole.
Déglul question bi, déglul question bi.
Da ngay déglu te bañ a tontu kiiw. Dama ne comme ni ngeen ko séparé nii, comme que ñoom gëm nañ ne Yàlla am na, waaye dañuy ñaan keneen di sujootal keneen, ndax yonent bi différence bii nga def nii yow te moom lépp lu ñu war a jëriñ jàngal nañu ko, waaye daa wax ne yéefar yi de am nañ uluhiyya waaye amuñ rububiyya waaye amuñ asma wa sifaat. Maanaam xadis rek ngir Yàlla ñu juboo, laa ñu ma la say interprétation bopp. Bismillah.
Non, xadis si lan? Maanaam tur yi quoi, tur yi ni mu ñëwee noonu.
Non, maanaam différenciation bi, maanaam comme ça yéefar yi am nañ tawxiid bi waaye amuñ tawxiid bi.
Non, bon, yow déggoo li ma la wax. Dama ne la tawxiid benn jëmm la, mais dafa am ay fànn yu bari. Fànn boo si faussé amatoo tawxiid.
Waaw,
fànn la ko yonent bi waxee ne am nay fànn.
Fan la yonent bi waxee ne tawxiid?
Fànn, non, alxuraan moo indi ay fànn yoo xam ne par exemple da ngay taxaw ne gëm naa Yàlla, loolu ñëw na si.
Yonent bi lañ la wax. Yonent bi fan la ko waxee?
Ponki imaan yi ak.
Yonent bi fu mu ko, yow yaa gën a dégg yonent bi alxuraan. Yonent bi fan la ko jàngalee? Liñ lay laaj mooy yonent bi fan la ko jàngalee ni am na ay fànn. Allez-y.
Non, par exemple loolu si ponki imaan yi la ko yonent bi jàngale, ponki imaan yi.
Fan la ko jàng maanaam?
Maanaam gëm ne Yàllaay dogal, mooy nga gëm dogal bu neex ak bu naqari. Loolu bokk la nga gëm Yàlla ak nekkam, comprendre nga? Maanaam tamit ponk imaan yi, julli yi ak ibaadaat yi, yow da nga koy jagleel Yàlla kase. Foofu doo ko jagleel keneen, duñ jullil keneen, duñu wooral keneen. Loolu dañ koo jàngaloon mu leer, Yàlla lañ koy defal. Nga gëm dogal, loolu mooy tur bi kiy dogal Yàlla la, mooy asma sifaat.
Gëm nekk ci imaan yonent bi biñ ko laajee islam.
Yëpp ay fànn la yu l'islam différencié. Déglu ma wax la rek, l'islam da koo différencié, yemul ci benn fànn. Bu newoon ne la Yàlla rek la, da ngay gëm nekkam.
Foofu mën nga taxaw ne gëm naa ne Yàlla moo bind l'islam, am naa l'islam, dañ ne la da ngay jaamu ba pare nga gëmaat ay ndogal.
Waaw, léegi yow ban xadis ko wax nii? Doo mën nga ñu koo teqantalal ngir Yàlla?
Moo yow imaan boo jëlee xadis yi di wax si imaan rek, loolu teqantal ay teqantal yu bari ay partie Non, xam nga par exemple ñun jàng nañ l'islam, jàngal nañu l'islam, ñi jàngal l'islam xam nañ Comme ñun non soxlawul may ñëw di la taril xadis, mais tey jii ba ma mayee na ma journée tel nañ daje fii, aaya boo bëgg ma indil la ko, xadis boo bëgg ma indil la ko, loolu léegi jamono ji loolu
la. Man mu jël ko, yow mii di wax naan. man nga ko wax ne ñi tey. léegi nii nañ daje fii léegi comme que yaa ngi wax.
Non, loolu tey jii loolu indiw ma fi woon, dama ñëwoon pour contribuer si thème bi, wax si li ma loo xam ne doo ko dindi si aaya.
David, boo ñëwee teg say Nga ne yow xaaral, defal Da ngaa ñëw teg say argument, ñu laaj la ay preuve par rapport ak say argument, parce que encore une fois, xaaram pare, xaaram pare, xaaram pare, amal patience su déglu.
doo ko dindi si xadis. déglu wax la man li ma lay wax. Non, man li may wax
Des fois da ngaa ñëw nga teg say argument, nga ne lii ak lii ak lii ak lii ak lii moom nga jàpp ne mooy dëgg. Ñu ne la léegi lii ak lii ak lii nga wax ba tey weddeeguñu la, waaye yow wax ñu foo dellu ba wax ne lii dëgg Nga indi say source ñu dem.
Dañoo bëgg a wax ne jàngoo rek, mais xam nañ xadis ñun ñu la koy laaj sax xam nañ ko, mais dañoo bëgg a wax ne jàngoo.
Non, man li ma la wax lépp aaya la, xadis la. Li ma la wax boobu ba léegi maa lay indil aaya xadis.
Waaw, indil benn léegi.
Waa léegi indil preuve yi nag.
Waaw, léegi man bu may argumenté, bu laajee aaya ma indi aaya, bu laajul aaya ma xam ne laajul aaya. Loo may forcé indil aaya, lu may doy aaya fi mu nekk nii?
Maanaam kon daal maanaam yow mën nga argumenté te doo wax aaya Yàlla, doo wax Yàlla neen doo
Li may Lu ma la wax diine la, lu ma la wax diine la. Boo ne ma ndëkk may naa la temps, demal indi ko, ma indil la ko. Léegi bo wax ma aaya bi nga soxlaa.
Waaw, may nañ la temps, demal indi ko, may nañ la temps, demal indi
Voilà, léegi naa la ko indil après maa may jot, naa la indil aaya boo soxla, xadis
Waaw, kon tëjoo sa micro léegi comme que kii nga.
Waa léegi xoolal, jëlal 10 minutes nga dem jël ko, après nga ñëwaat.